Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey mas na am ku yan woon ak bagaan, maanaam ndab lu rëy, ñëw ci Sëriñ Tuuba qaada lahu lahu maxtaara lahu. Sëriñ bi wax ñaar ña fa nekkoon ne leen yenn leen ko, ñu yenni ko, mu daal ne tànk ci te fexe ku nekk mos ci. Daa di wax moom sëriñ bi ne ah, yaru yare yombul, te it gis ku ko def de jar na sol daal li weñ di daw ba mu dammatoo nga jox ko loxo. Sëriñ Tuuba ku fonkoon ab yar la, bëggoon itam nit ku am yar lool. Mel ne ci waxtaan yi am na xutba goo xam ne wax nañ ne ba mu ñëwee xutbawul, dafa wax rek ne képp koo xamee ne am na ab yar na sant Yàlla, waaye képp koo xam ne amutub yar na ko wuti, wasalaam. Nga xam ne li ko gënoon a yitteel ci doomu aadama moom sëriñ bi moo doonoon am yar, waaye nag yarub lislaam. Moo tax yitteem jëpp ci loolu rek la nekkoon. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu bi mu jugee ci tukki bi, am na bis mu ànd ak maam Cerno radiyallahu taala anhu di xool bagage yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon, ba agsi ci baraada boo xam ne desu warga moo ca nekk. Mu laaj ko maam Cerno ne ko lii nag, maam Cerno ne ko lii de yaa ci doon warga ca bis sàngam, maanaam di ko fàttali bis ba sëriñ bi ne ko wax nga dëgg de, fàttaliku naa ko. Daan ne ko ah, waaye yaakaar nga ne boo demoon bàyyi ma fi, foogu ma ne dinaa ko mane nii. Daan ne ko waaye li ma la ciy fàggul de mooy bu nu demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf, ba ñaar rekk amee ko ci kaw suuf, kenn ka ci yow lay bokk. Buñ demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf, nga xam ne ñaar rekk ñoo koy amee ci kaw suuf, kenn ka ci yow lay bokk. Siiw na. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu nee na as-saalixu ci maasug lonku, nga xam ne danga koy maas maas ko lonku, ak as-saalixa ci maas ka yat, mooy maas gu tàllalu. Li leen wuutale mooy as-saalixu lépp lu mu bëgg ci boromam bala mu ko am fàwwu ci coono la koy amee, nga xam ne dana tuur deret, dana sonn lool itam, waaye nag dana ko am. Waaye bu fekkente ne nag as-saalixa moom loolu lépp du ci jaar, day toog rek fi mu toog, sunu borom di yéwénal ay mbiram ba lépp sotti. Wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaar lahu nee na lii may bëgg a wax de ndamu taxul ma di ko wax, ndamu taxul ma di ko wax, waaye de képp kuy liggéey te liggéeyaloo ma sànq nga sab liggéey. Siiw na. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu mas nay binduloo Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, ba muy bind mu bindaale ca ila muridin saadiq. Sëriñ bi ne ko ah, yaa ko seede, ndax murid saadiq la, yaa ko seede, wër na. Su ko defee mel na ne bataaxal yi jëm ci tubaab yi la ëppoon lu mu ko daan binduloo moom Sëriñ Mbàkke Buso. Su ko defee loolu mu koy laaj itam naan ko yaa ko seede, daa bëgg lépp lu muy wax rek mu doon loo xam ne lu ko wóor la. Kon maslaxa baax na lool, waaye mboolem li ngay wax itam war naa dëggu, ndax bu ci loolu amul rek bàkkaar bi day ëpp tuyaaba ja. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na Shariatu te mooy yoonu diine mi ngi mel ne safinatu te mooy ak gaal. Baat bi nee na ñoo tolloo ci maana, ñoo tolloo ci ay maanaam ñoo tolloo ci ay araf. Maanaam sarixatu da koo misaalee safinatu maanaam ak gaal ci maanaam. Daan ne nag ku ci dugg mucc na, kon nag duggal ànd ak sa ñoñ, maanaam tegu ci yoonu sariya. Daf ko misaalee ku dugg ci gaal goo xam ne gaalu mucc la. Mu ne nag ku ca dugg mucc nga, kon nag duggal ci gaalu sariya waaye duggal ci sa njaboot te bañ a doxee ab sañ-sañ ci diine ji. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu loo maxtaara lahu nee na xam Yàlla mooy àjjana ju teew. Moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ci alquran ne waliman xaafa maqaama rabbihi jannataan. Wér na. Ba tey am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu ci ay way arab di ko tagg naan ko yaa cheikhu kam zaara haadha al baaba min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki. Sëriñ bi ne ko wa min waliyin wa min jinnin wa min malaki. Maanaam da ko doon tagg di ko xamal rek ñi nga xam ne ñooy dikkal Sëriñ Tuuba ci ay xeeti buur ak ay xeeti ay buuri àdduna yeeg ak jinne yeeg malaaka yi. Sëriñ bi ne ko boole ci itam ak waliyu yi, boole ci ak waliyu yi. Nga xam ne baatu wa min wazirin da ko wattee wa min waliyin. Siiw na. Su ko defee yu mel nii da koy jubloo xamal ne nangu naa loolu nga wax, maanaam li nga wax nangu naa ko, wala mu jubli ci maslaha ak bégal ko. Wér na lool. Te it bu ñu xoolee ci mbindi sëriñ bi, wér na lool ci mbindi sëriñ bi muy wax ne malaaka yi ak ñi faatu woon ñëpp dañu koy siyaar si. Wallahu a'lam. Ba tey sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba daa am lu ma bëggoon a ñaan. Sëriñ bi ne ko ba nga ko ñaanagul lañu la ko may, ana lu mu? Daan ne ko mayees na la sax lu ko ëpp. Mu ne ko dama bëgg nga may ma ci sa daraja ka njëkk a jébbalu ci yow ba ka ca mujj a jébbalu, bu ci kenn nammee dem sawara nga ñaan sun borom mu rëyal sama jëmm ji, sama yaram bi ba mu rëy ba fees dell sawara, nga def ma ci te ñoom ñu dem àjjana. Sëriñ bi ne ko ah loolu de ba nga ko ñaanagul lañu la ko may, mayees na la sax lu ko ëpp. Wér na. Su ko defee mel ne na nag lu mel nii daanañ ko nettalil sëriñ Ndaam Abdourahman Lo radiyallahu taala anhu. Murid yi dañoo baaxoon lool, macha allah. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo moom siiw na ne wér na itam lu mel nii waxoon na ko sëriñ bi. Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa woo sëriñ Abdourahman Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma ba ñu dikk, mu daal di rëdd wërale, daal ne Abdourahman, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ngi nii, ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ngi nii, daan ne man it maa ngi nii, fekk ay tomb la def ci biir rëdd wi. Daan ne pays bii nga xam ne moom lañ bokk nekk nun la fi sunu boroom boole fal, waaye nag ki nu fi boole fal dama wax ne maa leen di jottali seenug payug liggéey, maa leen di jottali seenug payug liggéey. Maanaam da leen doon xamal daraja ji ñu am ci seen boroom subhaanahu wa taala, waaye li ñuy rëy rëy daraja sun boroom Serigne Touba la jiital ci ñoom. Kon Serigne Touba Mooy buntub Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne képp ku ci jaarewul Yàlla du la fay. Lu mel nii nag sëriñ bi waxoon na ko sëriñ Malick Basin Si radiyallahu taala anhu. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na Abdurahmaani bu sunu borom subhaanahu wa taala de daganaloon boole doom yu jigéen, maanaam doom yu jigéen ci benn sëriñ, kon lu ñu may tudd ci wàllu jigéen noonu lay def. Maanaam sëñ Daam Abdurahmaan loolu Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool, nga xam ne dem na ba àgg ci ne ko bu sunu borom daganaloon boole ay jigéen yoo xam ne ñoo bokk nga jox leen benn sëriñ, benn ñu am ñu bokk benn borom kër, nee na loolu bu daganoon kon sama doom yépp yu jigéen yépp sëñ Daam Abdurahmaan Lo yow laa koy jox. Loolu fonkeel mënu koo weesu. Sëriñ bi day xamle rek dara jaam. Lu mel ni itam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon na ko ci Seydina Usmaan bi mu ko mayee doomam mu faatu, mu mayaat ko doomam, nga xam ne waxoon na ne bu amaatoon doom jigéen sax moom la koy may. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Gumba Ture radiyallahu taala anhu am na bis mu wax Sëriñ Tuubaa ne ko man dey Yàlla sunu borom bëggaluma ko dara. Sëriñ bi ne ko bismillah. Gumba nga ne lan? Mu ne ko Yàlla sunu borom laa wax bëggaluma ko dara. Sëriñ bi ne ko ah baa yëg nga ne soo ko bëggaloon dara itam yoralu la dara, ndax ba mu la bindee ba noppi dala bindal mboolem li mu la nar a jox, boole la ak koo xam ne dana la àndal ak kooka yoralu ma la dara kat. Wér na. Su ko defee li ko sëriñ bi jubloo wax mooy man yuti rasula faqad ataa Allah ak wa ma aatikum rasul fa xusoo. Ki la Yàlla booleel mooy doon sa buntu ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, li la sunu borom di jox lépp ci moom la koy jaare. Naka noonu yowmal xiyaam buy woote sax gis nañ ne njiit yi lay woo, yawma nad'u kullu unaasim bi imaamihim. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Moodu Xëri Mbàkke radiyallahu taala anhu ne ko fa ma nekk de dama fa mënuta nekk di wax ak yéen fii, su ma bëggee wax ak yéen fii damay dikk ba fi yéen ma amu melaw ma mën a waxee ak yéen, ma wax ak yéen, ndax yéen kat aadama mu mujj ma alayhi salaam mooy seen maam, te man aadama mu njëkk ma sax ba ñu koy tin maa ngi teew. Wallahu a'lam. Ba tey bi Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu nekkee njaareem, Sëriñ Malik Basin Si radiyallahu taala anhu daana def bu nooree mu ànd ak ay taalibeem ñëw di liggéeyal Sëriñ Tuuba ci kër sëriñ bi. Am bis ñuy liggéey ba wàcc, Sëriñ Malik Basin Si radiyallahu taala anhu ñëw di leen nuyoo leeg sëriñ bi. Bi mu noppee sëriñ bi tàngalal leen kafe ci loxo boppam. Bi mu noppee Sëriñ Malik di jottali, ku mu joxit doo naan, da ngay téye ba nga xamee ne ñëpp mat na, sëriñ bi daan ne bismillah, fas leen ci li ngeen bëgg te jariñoo ko. Sëriñ Malik Basin Si radiyallahu taala anhu ne ko ah nun kat danoo mënut a fas, yaay ki mën a fas, yaa nuy fasal. Sëriñ bi ne leen fasal naa leen ci mbóot ak ngërëm ak barke, mbóot ak ngërëm ak barke. Wér na. Mag ñi dañoo fonkoon sëriñ bi lool, daawuñu nangoo def dara ci kanamam, nga xam ne lépp rek dañ ko daan bàyyeek moom. Wér na. Ba tey am na ñu Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu woowoon di leen tàngalal, moo xam kafe la wala ataaya. Ba mu leen joxee kaas yi nag ne leen bala ngeen a naan kat na ngeen déglu ma defal leen ci pas-pasub jariñu. Daan ne ku ci yorati ab kaas fexeel ba guux bu njëkk bi nga wax bismillahi maghfiratullahi, ba ca tegu nga wax bismillahi rahmatullahi, Ba ca tegu nga wax bismillahi ridwanullahi. Lu ngeen ko gaaw a gaaw a teg fi suuf daal dee leen ko wax. Nga xam ne da nga ci yéene am njëggalug Yàlla ak yërmande Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Sëriñ bi dafa bëgg ñu am pas-pasu wàlliyu yi, ndax wàlliyu yi lépp lu ñuy def dañ cay yéene am ngërëmal Yàlla wala njëggalug Yàlla wala yërmande Yàlla. Moo tax ka ko laajoon ne ko ñun murid yi lan moo ñu wóotaleeg wàlliyu, sëriñ bi tontu bu gaaw ba mu ko jox dafa koo yónni. Bi mu ñëwee toog, sëriñ bi ne ko loo ci fas? Mu ne ko dara. Mu ne ko loola leen wutale. Wàlliyu bi Yàlla xeebul dara, lépp lu muy def rek ngërëmal Yàlla la cay sàkk. Looloo taxoon sëriñ bi waxoon ne am murid dëgg-dëgg laa yuridu abada gayra rida rahmaani, maanaam am murid dëgg-dëgg du bëgg dara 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 lu dul ngërëmul Yàlla. Nga xam ne ngërëmul Yàlla mën na koo sàkku ci lu ne, mën na koo itam wut ci lu ne, du xeeb dara. Foofu la sëriñ bi bëgg ñu nekk fa. Wallahu alam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba tey soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha, Sëriñ Tuuba neewoon na ko boo dee naan kafe loo ci fas dees na la ko defal. Boo dee naan kafe loo ci fas dees na la ko defal. Su ko defee loolu yi nag murid yëpp la, murid yëpp maanaam ñoo ci bokk yam. Da koo wax soxna Astu Gaawaan rek, waaye murid yëpp ñoo ci bokk yam. Li tax ma wax loolu mooy am na waxtaan yoo xam ne da koo matale, waaye soxna si mu wax loolu moom ci boppam da ciy am geneen jagle goo xam ne nag keneen du ko ci am ngir barke bu waxi sëriñ bi. Waaye képp kuy naan niñ ko waxe woon léegi rek, loo ca yéene rek suñu borom mën na la ko caa defal. Ak looy naan, moo xam da ngay naan wala da ngay lekk, looy def rek nga am pas-pas ba yéene ci rek suñu borom mën na la caa defal la nga ca yéene. Ba tey am na ku mas a toog ci Sëriñ Tuuba ba mu yàgg mu ne a'udhu billahi min ash-shaytaani rajim. Sëriñ bi ne ko rajim moomu ngeen di muslu de xam ngeen ko? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko des na ci kanam tuuti, ku fi faatooti moo lay tàgge, moo lay yëgle. Xëy na booba mu bëgg a wax suñ xeeti téléphone yi rek ak suñ xeeti télévision yeeg xeeti rajo yi, ndax buñ xoolee léegi daanaka téléphone yi ñooy tàgge nit ñi. Daanaka nit mën naa gaañu léegi léegi même pas 3 minutes 4 minutes adduna bi yëpp yëg ko ci statut yi. Te ku ne xam na ne téléphone seytaane la, li muy yàq bari na lool. Kon mën naa mu jublu ci loolu, wallahu a'lam. Ba tey sunu borom subhanahu wa taala nee na mbindeef yi bu ñu bàyyi woon juróom, maanaam bu ñu bàyyi woon juróom-ñetti yëf jublu seen borom subhanahu wa taala, kon seen borom subhanahu wa taala de dana leen wàcceel xéewal goo xam ne danañu ci mën a jaamu Yàlla te dootuñu sonn. Juróom-ñett yooyu mooy yan? Nee na xam Yàlla te topploo ko, maanaam nit ñi dañuy xam Yàlla ba noppi lànk bañ koo topp. Ba ca topp mooy jàng alquran te doo jëfe lu muy digle, bëgg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te doo topp sunnaam, lekk xéewalug sunu borom subhanahu wa taala ba noppi dëkk ci moy ko te doo ko sant. Bëgg àjjana itam te doo def lu la fay yóbbu mukk, ragal sawara te doo bàyyi lu la fay yóbbu mukk, muslu seytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir, suul ku faatu te doo waaru mukk. Sëriñ bi nee na juróom-ñett yi buñ ko bàyyi woon sunu boroom subhanahu wa taala dinañu wàcceel xéewal goo xam ne dinañ ci mën a jaamu Yàlla te duñu sonn. Juróom-ñett yooyu nee na mooy ñun dañuy xam Yàlla ba noppi te duñ ko topp. Ñaareel ba dañuy jàng alxuraan te duñ ko jëfe. Ñetteel ba dañ naan dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ nangoo topp ci sunnaam. Ñeenteel ba mooy dañuy lekk xéewal suñu boroom subhaanahu wa taala te duñ ko ca sant. Juróomeel ba mooy ñun dañuy wax ne dañoo bëgg àjjana te duñ def lu ñu fay yóbbu.
Juróom benneel ba ragal sawara te duñu bàyyi lu ñu fay yóbbu. Juróom ñaareel ba muslu seytaane ci kaw te ànd ak moom ci biir, di wax a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim ci sa kaw te ci sa biir moom yaak seytaane yéen a ànd. Juróom ñetteel mooy nee na dañuy suul nit ku faatu ba noppi te duñ sax waaru mukk, duñ sax waaru mukk. Nee na juróom ñett yi buñ ko bàyyi woon de suñu borom dinañu wàcceel xéewal goo xam ne dinañ ci dund ba génn àdduna te duñu sonn. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mor Penda radiyallahu taala anhu, suñu boroom may na seen àndandoo ji yenti yëf yoo xam ne ku dul seen àndandoo ji mayu ko ko te dootu ko may kenn. Ne ko may na seen àndandoo ji waxtu wu ab jaam ñëwee ne ko dama la bëgg a liggéeyal, mu yóbbu ko fi barab di ko liggéeyloo, mu nekk ca àll ba ba diggam ak ba diggam ba ñëw, maanaam ba ak faatoom ñëw te liggéey ba jeexul, mu fekk fee dunduk jaamu bi Yàlla boo xam ne dundam nga defalu ca dara Yàlla, mu fob dundam googee jox kookee mu doon liggéeyloo ba mu jeex, mu door a wàcc fob dee xam nga daal di koy jox kookee, nga xam ne da leen di weccale ñoom ñaar. Nee na loolu suñ borom may na ko. Ne ko suñ borom may na seen waaji itam malaayika yi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam ñi, lépp lu ñu bindal waayam bala ñoo dem fa këleen ko doon binduloo dinañu jaar fi moom, lu mu fa fekk ñu bind ko te neexu ko mu far ko bind fa leneen, te mooy sàkkul ko ak njëggal rek. Nee na ko loolu bokk na ci li suñ borom may seen waaji. Na ko may na seen waaji it saa su liggéeyloo kenn ba mu wàcc foofee ñuy wax barsàq, mboolem la mu liggéeyoon da koy fob denc ko fi barab, dem nag di sàkku fa dencukaayu buur ba di ko jox ba ñu taxawal yowmal xiyaam, mu boole koog la mu ko liggéeyaloon jox ko. Nga xam ne kon murit buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la nga ko liggéeyal, nee na loolu suñu borom du la ko fay. Am na ñoo xam ne seeni jëf yu baax ci seen bàmmeel sax lay jeexee, waaye li nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa nee na moom dafay fàggul kiy liggéey, ki nga xam ne moo koy liggéeyal ci boromam la mu ko war a fayee, suñu borom dencal ko ko mu bañ koo jëfandikoo. Nga xam ne ci xéewalu suñu borom lay jëfandikoo ci bàmmeelam. Buñ demee ba yemal xiyaam nag la mu liggéeyaloon ñu door ko koo jox. Ne ko itam may na seen waa ji waxtu woo xamee ne sunu borom digal na ruu yépp ne leen jug leen fii ngeen tëdd te jëm ca penc ma muy yemal xiyaam, te mooy yawma yubaasuun. Képp koo xam ne waayam dalay def wagg te mooy boot ci ginnaawam,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri.
Suñ boroom may na ko mboolem koo xam ne waayam la mu man laa boot cëppeel la ca penc ma. Wér na.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi
Ni ko mu ne ko suñ boroom may na seen waa ji waxtu woo xamee ne sunu boroom subhaanahu wa taala digal na ruu yi ne leen jug leen fi ngeen tëdd te jëm ca penc ma, te mooy yawma yubaasuun, bis bi nga xam ne moom la nit ñiy dekki. Mu ne képp koo xam ne waayam nga, moom daf lay def wagg ci ginnaawam, boot la boot bu dëgër, cëppeel la ca penc ma. Wér na.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni.